Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaare bu baax a baax, di ko baaxoo ànd ak yéen rek ci ay jotaay yoo xam ne ay jàngat ak i seetantal lay doon. Ñu ci dalal ay lenn ci ay boroomi xam-xam, ay boroomi xalaat, ay boroomi gis-gis ñoo xam ne dëkk bii di nga xam ne mooy Touba itteel na leen, ñu waxtaan ci tolluwaayu réew mi, waaye tolluwaayu dëkk bi nga xam ne mooy Touba. Dañoo jógee nag ci ay élection présidentielle, am loo xam ni xëy na soppiku na ci réew mi te mooy njiit. Ñu bëree bëri nag am luñ ci xaar ci ay soppiku yu bëri ci réew mi, ci ay côté yu wuute. Touba nag nekk dëkk boo xam ni dëkk la bu am solo ci biir réew mi ci côté yu bëree bëri, mën nañ cee bañ a sore. Tam mu nekk dëkk bi nga xam ne département Mbacké bi nga xam ne moo gën a populaire ci réew mi, dëkk bi nga xam ne mooy Touba am rôle boo xam ne joué na ko, muy rôle bu rëy rëy. Te élection yi ni ñu wane ci ab taxawaay bu rëy boo xam ne yaakaar naa ne àdduna bi yëpp maanaam gis nañ ko. Muy nekk nag, ñu nekk nag jamono boo xam ne jamonoy waxtaan la ak xalaat ak soppi yu bëri bëri yoo xam ne daal ñu ngi ko doon xaar ci réew mi, ñu koy xaar fii ci dëkk bi. Te mooy mu jot sëkk nag waa dëkk bi taxaw ak waa dëkk bi ak boroom xam-xam yeeg boroom xalaat yeeg lépp, xalaat yoo xam ne day gën a jëmale kanam dëkk bi di ci wax ak jëf ak lu ni mel, ak nan leen ci jàppalee nguur gi nga xam ne moom moo fi nekk, ba li mu bëgg a jëmmal Touba it mu bañ a doon comme yi nga xam ne noonu la weesu woon, waaye ci ay wax rek, waaye mu nekk ay mbir yoo xam ne ay jëf la. Ay jëf yooyu it bala moo mën a am, nit kenn ku ne nam la gisee rek la lay ñëwale. Kon loolu war nañu mën a dalal ay boroom xam-xam yoo xam ne dañuy ànd ak ñooñu di xalaat loo xam ne day jëmale kanam dëkk bi. Loolu nag moo tax ñu waxtaan jotaay yoo xam ne dañ ci dalal ay boroomi xam-xam. Tey nag ñu dalal ci kenn ci boroom xam-xam yooyu di gëstukat yooyu, mooy sëriñ Imam Niang. Sëriñ Imam Niang di kilifa diine ci dëkk bi, di doom ci sëriñ Modou Mamoun Niang. Sëriñ Modou Mamoun Niang ñëpp xam nañ ko ci liggéey yu rëy yoo xam ne liggéey na ko ci biir yoon wi, ci xam-xam ak ci côté yu bëree bëri. Loolu it yaakaar naa ne siiw na, ñëpp xam nañ ko. Moom it mu nekk ci tànk yooyu di jàngalekat ci fële nga xam ne moom mooy Fuuta, fa la nekk di jàngale, di bokk yi ci daayira bu mag bi nga xam ne mooy Rawdu Rayaahiin, nga xam ne ñoom la sëriñ bi dénk lu jëm ci wàllum xam-xam, te moo fa yor wàllu communication ba. Muy it boroom xam-xam boo xam ni ci ay xalaatam yu rafet ak yu ni mel, di citoyen ci dëkk bi nga xam ne moom mooy Touba, ci xalaat ak ci wet yu bëree bëri yoo xam ne xamal nañ ko ko. Moom nag moom lañ dalal tey, fas yéene waxtaan ak moom ci tolluwaayu réew mi, tolluwaayu dëkk bi, ci luy jëmale kanam dëkk bi. Kon xam naa ginnaaw bañ ko bàyyee, ñu ngay jox kàddu gi mu nuyoo, ñu boole ko benn benn laaj rek suñu maam: nan nga jàngate élection présidentielle yi, taxawaayu Touba ci élection yi daal, noo ko jàngate ginnaaw boo nuyoo ba noppi?
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Fallou, maa ngi lay delloo ab nuyoo, di nuyu mbokk yi seetaan yëpp ak fu ñu mën di nekk, di ziyaar mboolem mbokki taalibe yëpp, di teg ziyaar boobu nag di ko tàmbalee ci suñu kilifa gu mag gi nga xam ne moo teewal Seexul Xadiim radiyallahu taala anhu ci kaw suuf fi mu ne, di ko ñaanal sunu borom mu yàggal ab taxawaayam lool ba ay naalam mu sottal ko, ba naal yeneen ba sottal ko, te nu ànd ko ak moom ci barkeb sëriñ bi. Waaw koy Sëñ Fallu, ni nga ko waxee noonu la. Defe naa élection yii moom daanaka mënees naa wax ne li ci dolliku luñ mën a woowee lu bees bariwut bu dee ci wàllu Touba, ndax Touba moom am nañ loo xam ne luñ jagoo la ñoom. Muy boo dee diglu ñi wax ci wàllu politique, ñi defee analyse politique wala yu mel noonu, lu ci baree bari dañuy gën a Bàyyi xel rek ci waa Touba, askan lañu woo xam ne dañuy bàyyi xel ndigal, nga xam ne dañuy xaar seen kilifa ne leen maa ngi ànd barab sàngam wala maa ngi ànd barab sàngam ngir ñu vote jëm foofa. Waaye loolu kuy seetlu di nga xam ne dëgg la, waa Touba nit lañ yoo xam ne dañoo tënku ci ndigal. Bu ñu joxe woon ndigal lu wuuteeg ñun ñi ñëpp ki ñu wooteel, danañ wooteel kooka, ndax loolu mooy sunu identité ñun. Te loolu it mooy doxinu murit, loo xam ne sañu ñoo teqalikoo moom. Saa suñu teqalikoo moom rek, bu ñu dee des di doon murit it duñ doonate ya tax ñuy wax. Waaye li ci am solo mooy seetlu man bi ma ci def mooy waa Touba aw xeet lañ woo xam ne ñoo bokk luñ bëgg. Loolu moom seetlu naa ko ci élection yi ak ci yi ko jiitu woon it. Yii nag am na lu ci xaw a dolli ko tuuti, ndax boo xoolee élection yi jiitu yëpp daa mel ne man bokk ci sama fàttaliku xamaguma élection yoo xam ne waa Touba ki koy gañe du ko gañe gañe ko am solo. Day mel ne toujours day am kenn nit koo xam ne ñoom ñëppee àndandoo ànd ak moom. Waaw, ñoo koy bokk woteelandoo. Waaw, bu élection jotee daal day mel ne carte Touba moom day ànd ak jëm benn côté. Ñu ko seetloo ci jamono yi Abdoulaye Wade daan gañe Touba noonu la demee. Élection yi mujj jàll, présidentielle yi mujj jàll bi ko Idrissa Seck di gañe noonu la demee. Yii tamit noonu la demee. Yii nag xëy na li ci bees mooy taux bi gën naa yéeg bu baax a baax a baax. Loolu it mënees na ci def ay jàngat, waaye li ci am solo rek mooy waa Touba moom ñoo bokk luñ bëgg. Te liñ bëggoon ci yoon wi nii mooy li ñuy wax rupture, ñoo bëggoon soppi ko am ci doxinu réew mi. Loolu nag man gis naa ne ay wax la ak cax la woo xam ne képp kuy yëngu ci wàllu politique war nga koo jéem a càqi te war nga caa jéem a seq ay jéego, ndax fi mu ne nii ñuy waxee nag Touba dafa importance am ci wàllu électoral dafa gën a dolliku ba nga xam ne xëy na bu fekkee ay jamono mënee son na koo ñàkk ba noppi di téye réew mi it, fi mu ne nii moom loolu mi ngi wàññiku bu baax a baax. Fi mu ne moom jàpp naa ne waa Touba seen vote moo jox Bassirou Diomaye Faye réew mi au premier tour. Loolu bokk na ci li ma jàpp. Te jàpp naa ne it waa Touba gépp bu ñu àndee votel ko ni ñu àndee votel ko, am na lu mënoon a xew moom doon na génn deuxième tour, ndax électorat Touba rek am na doole. Te ni mu demee ci biir dëkk bi it, Touba du dëkk bi kese kese kese, maanaam du surface bi nga xam ne moom la ñu wooyee Touba rek, ñeenti borne yi, waaye dafa am Touba lu ci aju, maanaam Touba ñi ci aju dañoo bari. Ñi ci aju nag ñoom it seen vote mënees na ko comptabiliser ci vote Touba. Exemple bi gën a jege rek, man mii wotewu ma Touba, waaye fi waa Touba wote laa wote, te noonu laa ci bare ay morom. Man fa ma nekk du ab dëkk boo xam ne waa Touba ñoo ko yilif, waaye man dama fa nekk te waa Touba yilif ma. Am na nag yeneen i dëkk yu baree baree bari ci biir réew mi ak bitim réew, ay mbooloo yi mbooloo yoo xam ne Touba la ñuy bàyyi xel ci lépp. Ñooñu fu waa Touba jëm foofu la ñuy jëm. Te ku ne xam na ne élection moom am na ci loo xam ne neexut a nëbb. Man jàpp naa ne même ñi nga xam ne ñoo ñàkk nguur gi sax, laata élection yi ñëw xamoon nañ ne c'était une élection à perdre, xamoon nañ dañ koy ñàkk. Ñi ko gagné it xamoon nañ bu wóor na ñoom ñooy gagné Touba, ndax am na loo xam ne def ci sondage yomb na, surtout bu dee réew mi mel ne Sénégal. Moo tax ma jàpp ne li ci am solo daal mooy waa Touba ñoom tànn nañ tànn gu leer. Loolu moom ab jéego la. La ca des nag xëy na ci kanam lay feeñ, mooy waa Touba ñoom yan jéego la ñuy tegaat, ak it ñi nga xam ne ñoom la ñu voteel lan la waa Touba di xaar ci ñoom, ak ñoom it lan la ñu waaj ngir Touba. Loolu xëy na danañ ci egsi, waaye jàngat bu njëkk bi daal mooy waa Touba ñoom ànd nañ ñoom ñëpp tànnandoo tànn gu leer. Ndax jàpp naa ne dégg naa sax keroog ko wax ne Touba ci boppam moom président gagné na ko ci lu ëpp 80%. Maanaam bu dee département bi yëpp boo ko boolee matut loolu, waaye bu dee Touba kese kese boo ko jëlee ëpp na loolu. Te nag loolu dégg naa benn bis ñu joxe chiffres yi, maanaam Touba boo ko génne woon ci département de Mbacké, Mbacké du matat département. Daanaka bu ñu naan département Mbacké, Touba moo tax. Touba moo tax. Kon nag Touba fa mu jëm foofu la département bi jëm, foofu la jëm. Ndax département bi li ci des bu ñu àndoon seddalikoo ci yeneen parti wala ñu àndandoo dem ci genn wet, Touba kese ànd dem ci genn wet, yëf yi mën naa sax bañ a équilibré. Waa Touba fa Touba jëm mën naa not. Kon nag loolu aw cax la wuy wane ne Touba ñoom tànn nañ président. Président bii fi nekk ñoom ñoo ko tànn. Te it la ca gën a am solo du jëmmam jiñ tànn, waaye rupture bi moo ci am solo. Mooy dañoo amoon lu fi nekk, ñoom ñu gisoon ne loolu dafa war a soppi ko, am ku proposé luy soppi loola, ñoom ñu ànd ak moom. Loolu nag tànn gu leer la xëy na.
Jërëjëf. Kon mel na ni kon tànn gi leer na, ñoom ñëpp ñoo bokk fu ñu jëm, ñi nekk Touba ak ñi nekk Touba ñëpp. Léegi nag day mel ni tànn boobu am na jeexit ju mu war a jur, moo xam ay njariñ lay doon wala ay lor lay doon.
Léegi njiitu réew mi nga xam ne Touba bokk nañ ci ñi ko fal, fal gu xam ni yaakaar naa ne mu gagné premier tour, yaakaar naa ne mi ngi soog a am Sénégal parti opposant wala coalition boo xam ci opposition bi la nekk, ñu gagné premier tour. Te loolu am na lu bëree bëri loo xam ni Touba joué na ko ci. Touba mu mel ni Touba ci saa si nii bëri na ay jafe-jafe yu bëri. Ñu bëggoon a xam maanaam njiitu réew mi nga xam ne moom mooy ñëw, lan moo koy xaar ci Touba, maanaam yan liggéey moo koy xaar ci Touba. Xëy na bëri na, waaye mën naa cee tàmbalee maanaam lu jëm ci wàllu liggéeyu ndaw ñi, maanaam loo gis ni war na ko cee mën a def ci jéego.
Xam nga, bu dee dëkk bu mel ne Touba, bu ñuy wax ci war-war moom, war-war loolu amul dara lu ko fi wàcc. Mënees naa wax ne lépp moom la war. Maanaam ñun ñi nga xam ne ñoo dëkkee Touba, luñ fi def it dañ ko ci jàppale rek, waaye lépp moom la war. Loolu buñ ko waxee, ci gan wet lañ koy xoolee, mooy dañ koy xoolee Touba en tant que ab dëkk ci biir Sénégal. Kon ba noppi di dëkk bu mag loo xam dafa signifiant ci ñi dëkkee réew mi. Ndax wax nga ko léegi bi ngay ubbi, nee nga bi ñu xoolee xool yu mujj yi ci natt yu mujj yi ANDS dañoo wax ne ANSD dañoo wax ne Sénégal département bi fi gën a mag mooy département Mbacké. Mooy département bi Touba nekk. Te département Mbacké, wax naa léegi ne la bu ñu koy wax Touba tax.
Wax Touba tax.
Waaw. Kon war-war moom bu ñu koy wax président dara wàcc ko fi, lépp moom la war. Li ñuy xaar ci moom nag, xëy na am na lu ñu gën a xaar ci moom. Am na lu ñu gën a xaar ci moom. Ndax it am réew bu ñuy tànn président yaakaar a tax. Ab dëkk it bu ñuy tànn président yaakaar a tax. Loolu mooy tax réew mi am dëkk yu wax ne kee moo gën, yeneen dëkk ne kee moo gën. Di laaj keneen. Loolu nag yaakaar la. Kon mënees naa jëmale foofu wax ne li ñuy xaar ci moom ci Touba en tant que dëkk mooy li mu war a def ci dëkk yëpp war na ko fay def. Waaye damaa jàpp ne bu ñuy wax Touba nag, li gën a jàmp, Touba dëkk bu bari ndaw la. Dëkk bu baree bari ndaw la. Man keroog bisu élection yi, ma nekkee fa ma nekk, ma xëyee suba teel ubbi internet, ma gisee waa Touba ni ñu génnee, ndax dañ doon partager ay photo ak ay vidéo. Ma gisee ni ñu génnee, sama yaram da doon daw. Ndax mbooloo mu baree noonu génn te dara xewut Touba, du màggal du dara.